Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam ni fan yi di ñëw ñu ngi dëgtal li nga xamante ni moom mooy dugg ci shahru Ramadan. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu mee ñu fekkee ko ak tal ko, te mu defal ñu jàppal ba ñu mun ko see jaamu, te mu nangul ñu. Am benn xadis boo xamante ne mu ngi ci Buxaari ak Muslim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: laa tuqaddimu ramadana bi sawmi, laa tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn illa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Nee na bu leen jiital weeru koor ci di woor bis avant weeru koor wala ñaari bis avant weeru koor. Comme lu ñuy waxee, damay gàttanu weeru koor, ñu koy dégg nit ñi di ko wax naan damay woor ngir gàttanu weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen def loolu, bu leen def loolu, maanaam bu leen ko gàttanu ci di woor jour wala ñaari jour avant li nga xamante ne moom mooy weeru koor di tàmbali. Lu dul ni koo xam ni daan na woor ab wooram na ko woor. Comme exemple koo xam ne doon woor lundi ak jeudi, loolu tombeeg jeudi, exemple kooku mun na continuer parce que kooku da koo aada woon def. Wala mu tombeeg ay yaamul biir, non mënul tombeeg ay yaamul biir sax, wala beneen koor boo xam dafa tombeeg moom wala leneen, su boobaa mun na ko woor. Wala kuy fay, su boobaa tamit kooku mën na ko woor. Waaye koo xam ni dafa xaar ba Ramadan ñëw ba mu des ñaari fan wala benn fan, mu ne xaaral ma woor ko, loolu dañuy tere. Moo tax Nawawi rahimahullah ci ba muy sharxu Muslim mu ne xadis bi dafa leer ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ñuy gàttanu weeru koor ci di ko woor benn jour avant weeru koor wala ñaari fan avant weeru koor, lu dul koo xam ni am na ab woor ba mu daan woor. Exemple comme loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Ci beneen riwaaya bu Abu Hurayra bi nga xam ne moom moo Tirmizi génnee na ko, mu ne idan tasafa Shaaban fala tasuumu. Nee na bu Shaaban demee ba diggi doomu bu leen ko woor. Xadis bi borom xam-xam yi wuute nañ ci waram, waaye Albani tasix na ko, te gis naa ne turuq yi nga xam ne fa la jaar bu tasix ko turuq yu dëgër la. Ci mutaqaddimuun tamit dañ cee wuute, am ñu ko tasix, am ñu ko tadayif. Ala kulli xaal, yoon salaas comme xadis baa ngi noonu. Lu gën mooy nit ki bu demee ba diggi Shaabaan, mooy weer bi ñu nekk, mu bañ a woor. Loolu ñu bëri wax nañ ko, su mel al Mubarak Fawri ak ñeneen ci borom xam-xam. Comme loolu ñu bàyyi ko xel. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.